Asalaamaaleykum mbokk yi, nuyu naa leen yéen ñëpp, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Ñu ngi nuyoo fii ci Kër Rahma, ñu ngi nuyu képp ku safoo Kër Rahma, seen waañ seen feem rek, nuyu nañ leen yéen ñëpp. Tey nag ñoo ñëwaat di leen andil yeneen feem yu bees. Tey nag liñ leen andil mooy poulet farce vegetable. Liñ ko war a booleen mooy suñ riz cantonais, moom laa andi pour ñu boole ko ak moom. Léegi nag ngeen ñëw ma wan leen nan nga koy toggee. Léegi ndugg maa ngi nii, macha Allah, yéen a ngi koy seen nim yanjee nii te rafet. Léegi ma wan leen ñànkatang bi. Da nga soxla viande hachée, moo nekk noonu ma leen di wan. Di nga soxla vegetable, soble, di nga soxla kaani salade, yooyu mooy dem ci ñànkatang bi. Di nga soxla laaj boobu ñu piire noonu ak jinjar tamit di nga ko ci soxla. Boo ko amul mun ngaa def laaj boo am rek, ak maïs bi tamit ci ñànkatang bi la jëm. Léegi ak tuuti turmeric bi dinaa ko ci def pour mu rafetal kalo bi, moom tamit dina dem ci ñànkatang bi. Dinaa ci defi tamit konaar boobu ngeen ni seen, dina ko am incha Allah. Léegi nag pare naa ci ñànkatang bi, maa ngi ñëw wan leen sama poulet yi ma leen andil, ginaar yi naka laa koy def. Yi ngeen gis nii, macha Allah, gis ngeen ko noonu, ndugg mi nim yanjee. Léegi lii thym la ak rosemary bi moo nekk noonu, laurier bu tooy bi moom laa leen di wan nii. Dina amit tamit loolu courgette la, dina am courgette, jalapeno, carotte bu ndaw boo ngi noonu, baby carotte bi ak baby pompiteer bi yépp, macha Allah, dina ko am. Ku ko amul rek mun ngaa def pompiteer boo am rek nga daggate ko. Dina am persil, poora, yooyu noonu daal laay boolante ak jinjar ak limon boobu ngeen di seen, moom laay boolante sotti ko. Lii nii ngeen di seen nii nokkas bi la, nokkas bi war a dem ci ginaar yi moo nekk noonu, moom la ñuy dëbb pour nokkasee ko. Léegi maa ngi nii di ñëw nii pour wan leen nan laay sotee. Léegi beurre laa ci def noonu, mooy li nga xam ne nii moom laa war a farcé ginaar bi. Lii nii nokkas bi ma leen woon sànq, moom laa jël noonu pour def ko ci. Léegi def naa nokkas bi noonu, nokkas bi moom macha Allah da koy jox gu. Léegi maa ngi nii di ci wone moutarde bi, moutarde Sénégal bi laa ci def nag ak turmeric tuuti rek lu ci nekk pour koo xam ne nii dana ko rafetal te goût bi dina ñëw daal, dina neex macha Allah. Léegi loolu laa ciy def. Léegi sama cëli laa leen ni won noonu, moom laa ciy def. Cëli bi nag moom cëli bu am goût la, bii nii dafa am goût, dafa neex ci togg, moom laa ciy def nii. Léegi damay ñëw def si rek. Léegi sama masi konaara ngi noonu, moom laa siy def tuuti rek laa siy def, duma si def lu bari. Léegi mi ngi nii, dama koy jaxase sotti ko daal, macha Allah, am na xet bu neex. Ndox limon laa siy def noonu tuuti. Boo amul ndox limon mun ngaa def vinaigre, mun ngaa def ndoxu doom bi daal, loo am rek mun nga koo def. Laaj bi dama ko siy def noonu, jaxase ko si bam jaxasoo rek. Après damay ñëw mixé ko nii ci sama ganaar. Léegi maa ngi ñëw wan leen nokkasu ganaar bi. Lii ma leen wan nii moutarde sunguf bi moom laa si def noonu ci nokkas bi. Loolu turmeric la, moom laa si def pour nokkas bi rafet tey neex daal, moom laa siy def. Loolu celi bi ma leen wanoon sànq moom laa siy def. Ku ko am mun nga koo def, ku ko amut mun ngoo def yi nga am. Poowal bu mokk moom ngeen seen noonu ma ciy def. Beneen bi nii kaani sunguf la, dama ko ciy def tuuti rek pour mu xaw a saf tuuti rek, pas saf yooyu waaye na saf-saf bu yem daal. Beneen bi nii ma leen di wan nii konaar bi la, konaar bi gisoon ngeen ko, moom moo nekk noonu, wanoon naa leen ko fi. Léegi damay ñëw, lii ngeen gis ma ci def nii jal chicken lañ koy wax fii nii. Ku ko am def ko, ku ko amut mun ngaa defal daal yi nga am, bul sonal sa bopp ci bii nii dara, parce que du tee li ngay togg neex. Na laaj bi bari rek. Bii nii laaju piire la ak jinjar la, dama ciy defaat tuuti. Nokkas bi amoon na laaj, waaye bii damay dolli laaj mu am mu gën a saf daal, parce que affaire bi na saf laaj, laaj dafa neex ci togg te dafa baax, dafa wér. Léegi maa ngi nii di piqué ganaar yi, ngeen xool su ma ñëwee wan leen après yépp ni muy dem, incha Allah di ngeen ko gis. Yéen a ngi gis ni ma koy def nii, poos yeeg biir geeg yépp, balaa ngay sol affaire bi daal yépp danga ko war a utal poos. Gis ngeen ko noonu, bu ngeen dugalee rek dafay jàll yépp ci biir, macha Allah, yépp ay jàll. Après boo ñëwee olbati ci biir, utal fu war a am poos daal, utal ko fa rek nga dugal fa sa nokkas bam saf sap, macha Allah, ganaar gi dina saf, dina neex bu ngeen ci paree. Léegi nag maa ngi ñëw wan leen sama farce bi ni ma ko siy defee. Gis ngeen noonu.
Mi ngi noonu, may dugal thym bi laa dugal ak laurier yeeg yooyu. Léegi gis nga ko noonu ni ma ko ci solee noonu, dama ko ci sol ba mu fees. Après ma ñëw jëlaat ko, pingaat ko. Gis ngeen loolu, persil bi la ak thym bi ak rosemary bi, yooyu noonu yëpp laa jaxase dugal ko ci pompiteer yeeg yëpp, vegetable yi ma leen won daal ma sote yëpp ngi noonu. Léegi nag yéen a ngi nii, gis ngeen ko, duy naa ko ba mu fees. Maa ngi koy wax soori nag, xam naa ne sonal naa ko, waaye dama bëgg mu saf rek. Mi ngi noonu, li ngeen di seen noonu beurre laa ci def pour mu dooreel ko. Maa ngi nii di ko dugal ci four bi. Lii ma koy dugal ci four bi nii, ko amul four mun nga koo teg nga muusal ko wala nga susal ko. Léegi maa ngi ñëw won leen sama ñànkatang bi. Léegi maa ngi nii di koy teg pour gagner du temps rek moo tax. Léegi gis ngeen li may def ci ñànkatang bi noonu, mooy épices yi ma leen wanoon rek la, yi ma leen wanoon rek moo ciy dem noonu. Laaju sunguf bi la, poobar bi, turmeric bi. Léegi moom laa jaxase nokkas bi ma dëbboon. Léegi mi ngi noonu, moom laa ci def. Gis ngeen loolu noonu, paprika bi ma leen waxoon moom laa ci def noonu ak sama konaar bi, yooyu moo siy dem, moom laa ko sotee nii. Léegi dama koy sote, bàyyi ko ba maase. Gis ngeen ko noonu, li ma ci bëgg am naa ko ci. Léegi damay ñëw nag pour teg ko. Léegi gis ngeen nii coconut oil bi moom laay def nii. Gis ngeen coconut bi, ku ko amut bu ko def, mun ngaa def sa beurre wala nga râper sa coco nga defee coco, ndax coco goût coco daal rek nga ci soxla rek. Boo ko amul rek, jëlal sa beurre rek nga def ko, wala huile boo am rek nga def ko. Samay vegetable moom laa siy def noonu. Gis ngeen konaar bi ma leen woon, laaju sunguf bi daf cee am goût. Boo amul laaju sunguf bi, dëbbal sa laaj yow nga def ko ci. Yi ma leen wanoon rek, épices yi ma leen wanoon rek laa use, ñetti épices yi ma leen wanoon moom laay toggee daal. Lépp lu may def moom laa koy defee. Léegi mi ngi nii, dama koy mixé ba mu jaxasoo, parce que affaire bi yépp daanaka jaxase bi rek la. Ndax gis ngeen léegi, gis ngeen affaire bi lépp ñoroon na nii nii ba pare rek. Léegi affaire bi yépp jaxase la, jaxase la. Gis ngeen, maa ngi ñëwaat pour wax leen ci coco bi ma defee. Ku ko amul coconut milk bi, mun nga kaa defee sa ñànkatang bi. Booy ñànkatang nga ñulug ko, ñànkatangee ko, di nga am goût boobu. Léegi maa ngi ñëw jaxase sama ñànkatang bi nii. Lu tax defuma yëpp? Dama bëgg lépp jaxasoo, damay def par tuuti di ko jaxase. Ku nekk nag yaay seet quantité boo bëgg rek nga def ko ci ak yow noo ko bëggee. Man nii laa bëggee sama ñànkatang, moom laa ko defee. Riz bi man bari na façon, dinañ ci ñëw ay yeneeni façon incha Allah, waaye tey nag bii laa leen andiloon. Man nag ku ma xam-xam ne man dama bëgg ay kaani salaat ak yooyu, dama ko siy def sama togg moom ak soble bi nii, yooyu noonu yëpp da ko war a am daal. Soo ko bëggee nga def ko ko, soo ko bëgguti tamit bu ko si def. Dama koy jaxase, ñëw andiwaat sama persil pour gën kaa rafetal rek. Te persil dafa wér, lii ma leen andil yëpp lu wér la daal, moom laa leen andil. Macha Allah, gis ngeen ni mel nii. Maa ngi nii nag, li ma bëgg yëpp am naa ko. Sama persil laa ciy def nii, jaxase, pare na. Ñëw nag ma xooliwaat après samay ganaar nan la ma won sama poulet. Gis ngeen ko nii, macha Allah. Léegi suñ riz cantonais pare na, ñi ngi nii di ëlbati suñ ganaar di xool niñ mer. Mi ngi nii, mi ngi am jom, mi ngi doore dooreem bu am jom noonu. Léegi marine bi ma wàññi woon noonu rek, bi ma defee woon ganaar yi rek, moom laa ñëw rek diwaat ko ci tuuti noonu rek mu raax. Léegi yi ma doon farcé ginaar bi moom laay def nii ci kaw, mu ànd ak moom tem-tem yi ñëw ci kanam, ànd ak moom doore. Léegi nag damay bàyyi tuuti rek ma xool. Gis ngeen ko nii. Léegi gis ngeen def naa ci yi nga xam ne moo desoon ba pare. Léegi gis ngeen fii ma ko toggee nii, ku ko amut mun nga koo jël nga defar ko ba mu baax, muusal ko. Boo ko muusalee ba pare, ñëw saaf ko ci sa diwlin wala nga teg sa grillage grillé ko. Parce que man fii nii bu ma amoon grillage damay dem muusal ko dem grillé ko, waaye aw ma ko fii, moo tax easy wu fi. Léegi gis ngeen, macha Allah, sama ginaar yi ma leen indiloon tey pare na. Gis ngeen ko nim yànjee noonu. Gis ngeen riz cantonais ci pegg bi, macha Allah. Ñi ngi koy may képp ku safoo seen bi nga xam ne mooy seen waañ seeni fem rek, may nañ leen ko. Ñu ngi kontaan si yéen, di bëggee si yéen, di leen di ñaan ngeen partager vidéo yi, di ñu may baaraam bi ci kaw. Jaa ngeen jëf, ba beneen yoon ak yeneeni feem fii ci seen waañ seeni feem.